Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki àdduna, bokki Touba ci kanam Nooru Daare nii. Ñu nekk fii nag tey Touba Ndamatou, dëppoo ak jeudi 9 décembre 2021. Ñu ñëw fii ci bassin bu mag bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon, amee ndox mu bëree bëree bëri moo xamante ni jaaxal na àdduna bi yëpp. Durant lim fi nekk nag, jàpp naa ni man ci li ma xam, maa ngi gis ren ñu doog koo engagé pour di ko génne, ndax ñun ci li ma xam ci Touba ci kanam li mu liggéey fii, secteur yi nekk fii yëpp jaar na fi. Mais bi ñu ñëwee, ñun dañoo obligé woon ni nañu bàyyi fii ñu mujj ko ba bassin bi commencé dox, ndax dafa am benn moto pompe bu nekk fi boo xamante ni dafa néew doole ci li ñuy liggéey. Ñu arrêté woon liggéey bi, continuer ci yeneen quartier yi. Bi Yàlla dogalee foofu pare nag, ñu ñëwaat fii ci Ndaamaatu, ñëw nag war a génn ndox mi. Ñu taxaw nag ak suñu baay, Baye Mbacke Ndiaye, bëggoon ay leeral ci ndox mi, kañ la fi nekk ak durant bi ñaata at la fi am, ak ndax nit musu fee ñëw pour génne ko wala nit musu fee ñëw pour génne ko. Ñu tamit àndaat ci tamit ak Baye Galas Mbacke moom Serigne Alaaji Tàkko Mbacke, ambassadeur Touba ci kanam. Kooku moom kenn dootu ko présenté ci Touba ci kanam, ak mboolem membre yi nekk ci koñ bi yëpp rek, ak waa Touba ci kanam ñu ànd ci. Bisimilah, Baye Mbacke.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Gueye, jërëjëf. Noo ngi nuyu ku fi teew, di nuyu it képp koo xam ne mi ngi nuy seetaan, di xam la ne tey am nañ mbégte lool ak yaakaar ci Touba ca kanam, mu dolli ko ci mbégte yi nga xam ne moom la daa def ci biir dëkk bi. Waaye bii nag tey dafa dal ci suñ kaw, ci ni nit ci dalee ci suñ kaw mooy xéewal goo xam ne Yàllaa nu ko andil. Bu fekkee dëgg moo neex Yàlla, yaakaar naa ay 10 at mi ngi koy mat. Kàmb gii ndox mi fi nekk presque mën nañ ne noor ak nawet du fi jóg. Sëriñ Seex mi nga xam ne mooy sëriñ Seex Abi mi nga xam ne moo fi defoon daara, Yàlla dogal ba ndox mi jël daara ji, gënale ko noonu, gënale wut waa koñ bi noonu, waaye Yàlla ko dogalee noonu. Waaye nag bi mu amee ba léegi nag, ndox mi moom sonal nañu sonal goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Wante ginnaaw ca nawet ba bañ to fii ñu taxaw tey, mën nu foon taxaw, te booba dañ fay taxawoon wax ne ndox mii day jaaxal nañu, yaakaaruñ ci kenn ginnaaw Yàlla kurut sëñ Muntaxa. Moom lañ jàpp ne war na cee mën a doxee noo xam ne daal bu boobaa insha Allahu lañ ca bëgg lépp danañ ko am. Yàlla dogalit loola dox nañ ca, yónnee na fi maanaam ay ndaw, ay kilifa. Sëriñ Bass Abdoul Khadir ñëw na fi ak sëñ Moustapha Lakaram ak ay kii itam àndaaloon na ci Abdoulaye Ka ak benn délégation yu bëree bëri. Waaye boobaak léegi nag ndox mi noo ngi fi taxaw di xaar, xaar gi noonu xaar nag tey la waa wala tey la troisième jour, ñetteelu fan. Waa Touba ci kanam suba ak guddi ak bëccëg ngoon amul benn heure boo xam ne ñi ngi ci, ñi ngi xëcc. Waaye lii ñu ci def nag mosunoo gis ku ci def lu toll noonu. Ma mas na am ñam ñu fi doon jiit, waaye bañ mosee tuuti rek dañoo daw. Waaye waa Touba ci kanam daa mel ni mënuñoo daw, ndax ginnaaw ñooy Touba, nooy ñoom insha Allah wóor nañu ne bu soobee Yàlla ci ak ànd ak dogal ba bala ñu fay jóge lépp luñ bëgg danañ ko am. Bu ko defee la ca tegu, kàmb gii nga xam ne mooy suñu problème tey ñu ne ci, daa bokkoon ci problème yi. Waaye ba mu nekkee ci bokk ci problème yi tamit, yaakaar naa li koy dindi dëgg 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 mooy assainissement koñ bi ba mat sëkk. Assainissement boo xam ne dañuy xool na nga xam ne na la jaaroo, ñu defar ko noonu ba ndox mi bañ a amati fi. Ndax bu fi buñ ko manqué ba mu jeexit, nawet baa ngi ñëw, mën naa mu continuer waat, te loola it boobaa day aw jafe-jafe la doon. Kon noo ngi ñaan daal képp koo xam ne am man nga ndimbal, mën nga awale ko ci Touba ca kanam, mu jàppale nu ci ba lii nu nekk ci ay jafe-jafe nii ñu ko tàmbalee ñoom waa Touba ca kanam, nu jógee ca noona. Waa Touba ca kanam nag maanaam mbir la moo xam ne damay wax ne képp koo xam ne ab jullit nga ak rawatina murit, man baat bi may ñaan te bu ma nee amin, Yàlla na ñëpp ku wax amin, Yàlla na nga am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala, mooy Yàlla bu dara dox seen diggante ak nit ñi wala ba loo xam ne lu yàq lay doon. Yàlla bu seytaane aw ci seen diggante, lépp loo xam ne waa Touba ca kanam bëgg nañ ko, Yàlla nañ fa àgg. Ndax maanaam lépp lu ñu bëgg ñun gis nañ ne ñoo koy defal. Ginnaaw loolu moo am nag, kon képp ku ne amin daal, Yàlla Touba ca kanam Yàlla dem ca kanam. Ku ne amin, Yàlla na nga am ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala. Ku ne amin, Yàlla na nga am ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala, Sëriñ Touba. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ Galas Mbàkke mooy Baye Galas moom suñu Takko mi ngi nii taxaw. Maanaam démb la fi taxawoon te ba mbir ma jamee jafe-jafe fañ ko doon dugal mooy fële ca ONAS ba fa den kër Madika Ñang. Dañoo gis ne buñ dugalee ñaari cabine yi, Jafe-jafe dana am bala dikk woo ma bi ma woowee na ma kon xanaa kon ñu seet nuñ ko yóbboo fële ca régol bële ca wetu daral. Yàlla dogal muy lu jàpp ni nit ñëpp kontaan ci fa ma ngay dem, mi ngi nii dem ndam daal dañ xam ne noppeegul, waaye liñ man lépp def nañ ko. Kon nañoo sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ Galas ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu sëriñ bi di ko jaare ci sëñ Abibu ak sëñ Abdaat ak képp koo xam ne ci Touba ci membre Touba ci kanam nga di kaa war ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Baye Mbacke, kàddu yi rafet na lool, macha Allah, te matale na la. Bu ñu jógee ci Baye Mbacke, dañuy jox kàddu gi Serigne Galas Mbacke mi nga xamante ni kenn du ko présenté ci koñ bi, ndax gis nañ barki Dembo Njaay rek ay yëngu yu ñu doon def pour lépp rek lu jagal koñ bi moo taxoon ñu ko doon def, muy yoon wi nga xamante ni moom la ñuy jàkkaarlool ca Touba ca kanam. Tamit yoon wi mi ngi koy bàyyi xel, ndax def na ci ay études ba nga xamante ni incha Allah procès yi mi ngi amélioré. Boole bokkoon na ci seen programme tamit kamb yi bi ngeen di def manifestation boobu, kamb yi déggoon naa ñu koy wax ci manifestation bi. Baye Galas, bi nga gisee waa Touba ca kanam ñu ñëw fii tey am engagement pour jële fi ndox mi, bari yëg-yëg nga am yow?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Seexul Xadim bu baax. Sëñ Seex, dañuy sant Yàlla rek, ndax ay doomu aadama yoo xam ne dañoo nekk ci ay xat-xat, suñu borom dogal leen ñu yëkkati seen kàddu, jooytu ko fañ ko war a jooytoo. Bu Yàlla dogalee ñu gis mu tàmbalee am effet bu am ci loolu ñu doon dox, kon duñu def lu dul sant Yàlla, ndax loolu ngeen déggoon ñu ko doon yëkkati, bëggoon ku ñu jàppale te dimbaluñu rek a taxoon ñu ko doon def. Yàlla dogal na nag bi nu sunu kàddu jógee, sëriñ bi dégg nañu ba woonu ñu dem toog ak moom. Noonu ngeen gis ñu leerale ko ci vidéo yi, bañ demee itam noonu lañ ko leerale sëñ bi, mu dégg lépp, mu sant nu bu baax a baax na ci jottali gi ñu ko jottali, waaye dolli ñoo ñaaxaat, dalal sunu xel bu baax a baax. Waxoon ñu tam kàddu yoo xam ne yi kàddu yuñ mën a jàpp la, yoo xam ne yuñ dëgër loola, yu ñu am yaakaar ci lu wér la, ci liñ bëgg mën nañ ko am. Li taxoon ñu doon wax nag, lii daf cee bokkoon, mooy bassin bii nga xam ne moo fi nekk. Du bassin sax, kàmb la goo xam ne gi dafay nekk, suñ borom dogal daara amoon fi, ñu fi doon jàng alxuraan di fi liggéey. Yàlla dogal nag nawet bi dem ba toll ko foo xam ne fii jéggi na doyo. Ñun ci lu nu xam, kàmb gi bi mu daawut def nii, Ndaamaatu amutoon jafe-jafe kër yi, kër jafe-jafe nopp. Kàmb gi fees gi mu fees moo waral ndox mi di naw di dem ci kër yi. Ñu jàpp ne kon bu fi kàmb buñ fi jëlee ndox mi, jafe-jafe yi ñu am ci biir kër yi mën naa wàññi ko. Loolu nag ñu ngi koy sàkku di ci gën a dëgëral suñu yaakaar, ndax lii nu gis, liñ ci bëgg itam mooy suñu dindee ndox mi ba noppi, ñu dimbale nu fexe ba bu ëllëgee ndox mi buy ñëw bu mu am fu mu dajaloo fii ci kàmb gi. Loolu rek moo ci solution bi, waaye fi li feek ndox maa ngi fi dajaloo rek, liñ bëgg duñ ko ci am. Te loolu ñi fi dëkkee ñëpp, kenn ku nekk yaa ngi ciy dund loo xam ne mënoo ko wax, ndax amuñu feneen fuñ dem. Dëkk bi lañ am, ak bi lañ am, te mënuñoo dem feneen. Waaye li ñu am nag mooy yëkkati ko te leeral, ñu xam ne kuñ ci mën a dimbal daal war nga ci dimbal. Taxawaay bii nga xam ne nag Touba ci kanam ñu ngi ko ciy def, wax dëgg Yàlla sunu xel gën naa dal, ndax ñun sax donte matuñu seede ci biir Touba ci kanam, ndax li ñuy doon doon ay ndaw, bokk nañ ci membre fondateur yi nga xam ne ñoo fondé woon Touba ci kanam ca ba muy doon ab groupe kese kese. Loolu Yàlla dogal na suñuy waajur itam nekk ci di ci liggéey liggéey boo xam ne bi ñëpp gis nañ ko. Kon loolu ñoom buñ ñëwee di ñu wallu si ci yuuxu googu ñu yuuxu woon, wallu si wuñ ñu en tant que ñun, waaye dañuy wallu dëkk bi, liggéeyu dëkk bee leen tax a jóg. Kon loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom kàttanal leen, mi nga xam ne mooy borom kàttan, mu kàttanal leen ba fi ngeen bëgg dëkk bi àgg fi ci ak cet, ci ak defaru, lépp suñu borom defal leen ko te may leen kàttan. Beneen bi ci topp itam mooy li ñu waxoon ca dox ba, mooy tëli bii nga xam ne Touba gépp ko bokk, mu jëm ci hôpital bi, jëm ci fu bari. 3 at Yàllaa ngi nii loo xam ne tëli bi doxut. Loolu nag Touba ci kanam am na luñ ciy def, noo ngi ciy am yaakaar, noo ngi ñaan suñu borom mottali ko ci jàmm, ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee. Waaye yitte la joo xam ne daal, te noo ngi lancé appel ci ne wax ne fii ci Ndaamaatu ak mboolem li ko wër, buñ defut yitte ci lii fi nekk ba nawet bi ñëwaat, leneen mën na ci am, ndax ñun ñu fi dëkk liñ fiy gis am na ci loo xam ne rus nañ ko wax sax. Noo ngi sant bu baax a baax. Ñun nag ñi nga xam ne ñooy ay ndaw ci dëkkee ci quartier bi, danoo fas yéene ci fan yi di ñëw danañ def benn set setal boo xam ne mboolem mbedd moo xam ne wow na fi, danañ fas yéene ñu maasale ko, mbalit ma fa nekk ñu tonni ko, ndax foofu la suñ doole mën a yam. Te nit Booy wax dara da ngay jéem yow itam sa kem kàttan fi mu mën a yem. Loolu nag dem nañ ci sëñ Habibu tey, waaye fekkuñ mu, dañoo fekk mu génn. Non, danañ fa dem bëgg waa Touba ci kanam ñëw appee nu, abal ñu ay peel, abal ñu ay oto yuñ tonnee mbalit mi ba yoon yi nga xam ne jot na fee amakus néew, ñi fiy jaar seenu demin gën a jàppandi. Xam naa ne nag ci semaine bii di ñëw rek lañ koy def. Buñ ko jàppee, incha Allah, danañ ko wax waa koñ bi yëpp, ñëpp génn, ñu lañ ci man ñu def ko suñu kem kàttan. Noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm itam site bi nga xam ne mooy Bichri TV, moom itam ñëw fi. Dama xamut aussi du Touba ca kanam la wala Bichri ci boppam la, waaye lu mu ci mën di doon rek, noo ngi sant bu baax a baax, noo ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla rek suñu borom defal nu ndimbal ba yéene ji am ñun ñëpp, suñu borom mottali na ko ci barkeb Seexul Xadim. Sëñ Mbàkke, ñoo ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi koñ bi, seen taxawaay yéen itam rafet na lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Baye Galas. Ñu nekkoon Ndaamaatu tey, ñëwoon fi def fi benn interview bu gàtt rek. Baye Galas, pour dellu si ci loolu nga wax ci mbirum set setal bi, Touba ca kanam moom lu yitteel askan wi rek, lu ñor askan wi rek moom moo ko ñor. Set setal boobu tamit, bis bu ngeen ci àggee, fépp fu ngeen gis ci koñ bi foo xamante ne ndox am na fa ca ñu war koo génne, jërul ngay woo kenn, woo ma ci sama numéro. Soo ma woowee, incha Allah, dinañ leen génneel ndox mi ci lu ngeen ci amul lenn luñ ci xaar, incha Allah. Taataa bu fi des rek, lépp lu ci machine war a mën a jël rek, su ñëwee ñun danañ ko évacuer yóbbu ko ci canal bi, incha Allah. Ñi ngi ñaanal ñëpp, incha Allah. Dëgg la, ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm nag te di ko sàkku. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Touba ci kanam Nooru Daare ni, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ziar tey bal ak di balu ak. Ñu nekk tey ban tey Touba Ndamaatu ba léegi. Tey nag dañoo taxaw ak suñu yaay joo xamante ni depuis nawet bi commencé ba léegi daanaka mën naa ne tàqaliko wu ñu ma ak moom, ndax kër gi ni mu doon mel ci ndox yéeme na lool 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 lool. Waaye nag ak Touba ci kanam moom, comme ni ma koy waxee, solution du mën a ñàkk. Sama yaay, kër gi tey daa mel damaa dugg ci biir, gis nga ménage ko ba mu set, te loolu moom jàpp naa ne jafe woon na. Tey bi ngeen gisee Touba ci kanam ñëw ci kër gi, lan bari yëg-yëg nga am?
Ah, xanaa kontaan rek. Asalaamaaleykum. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonenteem bu sell bi, sant samay waajur, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa Touba ci kanam. Ndax fii samedi bi ndox mi duggee ci sama kër gi bët set di dimanche, am naa sax ay télé yu fi ñëw, waaye ku ñëw soo waxee dama naan la man Yàlla laa yaakaar. Bu ma fi kenn indil loo xam ne dañ may tasaare ci télé yi, ñu di ma dimbale ay saakuy ceeb ak ñaari seng ak saakuy ciment, soxlawuma loolu. Ku ma dimbali ci ndox mi laa bëgg. Ku nekk nag ñëw na fi, ku fi ñëw soo nee dex gi, nga ne du dex gi de moom duma ko laal. Bu dee dex gee tax de sa kër gi normal, sa kër gi du normal. Tey bi ngeen fi duggee, yëg naa bànneex boo xam ne, mbégte moo xam ne ba ma juddoo ba tey géej naa koo yëg, bu fekkee mas naa koo yëg. Ndax kontaan lool, ndax jigéen ju kosti kosti ak yore ak njabootam, defar këram ba toog, ndox mi suñ borom def xéewal yi wàcc dugg ci kër gi ba jéggi dayo, yéeme, courant bi coupé, robinet yi amatuma fu ma jaar, te yor njaboot gu sew. Wax dëgg Yàlla, ngeen ñëw fi dellu na ma, dinaa dellusiwaat, dellusiwaat di ko songu dex gii. Nii ngeen ma tàggaleeg jafe-jafe yi ma nekkoon, ndax awma fu ma dëkkoon. Ndax nag sama mag woo na ma, sama rakk woo na ma, waaye jaboot moo xajut fenn, te luye weer ak moroom ma dafa jege, nga bokk boole kooku dund, loolu dafa metti. Maa ngi ñaan ci Yàlla, su ngeen nee yéen de da ngeen di jëmale Touba ca kanam, sama diggante Yàlla man Maguette Sène duma ko weddi, te ku man li manit du ko weddi, ndax yéen a ngi jógee sura, jaar ngeen guy mbind, jaar ngeen yoonu daaru, ngeen jóge delsiwaat fii nii. Mboolem koñ bii, kër gu fi daan taa ba bandoone ba ñëpp génn seeni kër bandoone ko, giñ naa ko ci màggu Sëñ Tuubaa, ngaccaat ngeen ko, bu leen neexee ñu delsiwaat. Man nag damaa dëgër bopp, dama ne du ma bandoone sama kër. Ngeen am ci man yërmande, yërëm ñëpp nag, ndax li ngeen di defal ñëpp it ngeen ma defal, beralu leen ma loxo. Maa ngi leen di ñaanal nag, fi ngeen bëgg a yegg, yal na leen fa Sëñ Tuubaa yeggale. Yéen ñii yéenay soldaar yi Sëñ Tuubaa yi, yéen ñii yéenay nag sappoor yi Sëriñ Tuubaa yi, yal na leen Sëñ Tuubaa jàppalal boppam. Fu ngeen bëgg a yeggit, yal na leen fa sunu borom yeggale. Njéem xawma lu dugg bokkum sow ak sama wen day te duma mooy Yàlla. Di ñaan ci doon doomi Tuubaa, doom doon doom ji set wicc, lépp lu ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla defal. Fa de fa xettalee nag jafe, yal na leen fa Sëriñ Tuubaa fekk xettali leen fa, ndax xettali ngeen ma. Tey jii mbégte mu rëy laa yëg bi ma bombee sama karo yi ba mu set, bomb sama salle de bain yii, tubaarkàlla, ñëw toog laaw la cet, masàllaa. Sant nañ leen ca kanam ak kanam ak kanam ak kanam.
Nañ leen di séntu, di leen seen ca kanam a kanam a kanam.
Jërëjëf yaay boy. Waaw, ku dégg ñaan yi ngay ñaan xam ne ci xol nga ko tibbee, waaye Touba ca Kanam moom lépp ñëpp a ngi ci, lu ne ku ne da cee xaj. Moo tax fi mu ne nii ñun li ñuy liggéey amuñ ci xàjj ak seen. Képp koo xamante ni am nga jafe-jafe ca Touba ca Kanam, man ci bu ci mëneek bu ci mënul lépp dina ci jéem ba kere mu ciy tële wala ba kere muy am solution. Ndax fii man bi ma fiy dugg fekk naa fi 45 villas yoo xamante ni yëpp ay villas abandonné lañ, mais ci ndimbalul suñu borom ak équipe bi ñu àndal ci liggéey bi, Yàlla dogal na ni kër yooyu yëpp, terrain yi fi nekkan yi nga xamante ne dafa amoon ndox yëpp, évacué nañ ndox yi ba nga xamante ni tey jii ku mu ci neexoon da ngay waaxuwaat dugg sa kër. Ñu doog a songu dex gi nga xamante ni ndox gi boo gisee lu taxat ñu yeex koy songu tamit, dañ doon def suñu vidé kër yële, suñu bàyyee dex gi day rempliraat kër yooyu. Même kër gi ñu taxaw nii tey jii vidé nañ ko ay yoon yoon, mais suñu ko vidé bu ñu paree fi nga taxaw ngay gis ndox bi commencé waat di ball. Ñu xam ne loolu du solution bi, il faut ñu évacuer ndox bi nekk ci dex gi, ñi ci des doog a mën a am jàmm. Moo tax démb bi ñu commencé dex gi, démb ak tey bi mu ne kër gi dafa fendi, ndax ndox mi yëpp dafa wàcc ba romb kër gi. Bi mu rombee bâtiment bi rek, kër gi day daal, ndox bi day daal di wàcc. Mboolem kër yi ko wër tamit yëpp noonu la demee. Loolu moo tax Touba Ca Kanam moom lépp lu muy liggéey rek da ciy bàyyi xel askan wi yëpp. Kon nag ñuy gën a soññiwaat ñëpp rek ca xam ne Touba Ca Kanam weer wu dee wu nekk 200 la, bëccëg juróom-ñaari dërëm la. Loolu moom suñ Touba xañu ko kenn, Yàlla xañu ko kenn. Na ci ñëpp jàpp ñu tabax Touba ba mu mel ni Makka ak Madinatul Munawwara comme ni ko Serigne Abibulahi bëggee. Ñi ngi ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Sëñ bi tamit Yàlla oyofal yan bi moom ñi ko àndal ñëpp. Di ñaanal bu baax Alaaji Tàkko ambassadeur, taxawaayam ci Touba Ca Kanam rafet na lool, macha Allah. Di ziar mboolem waa Ndaamaatu gépp nag, ndax gis nañ bi ñu fi ñëwee tamit accueil bi ñu accueillir, taxawuñu suñu dara manqué wul, macha Allah. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ñëpp ngir jëm Cheikhul Khadim.
Julli leen mbokki taalibe, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Man nag cant gi maa ngi koy commencé ci suñu jëwrin nga xam te bañ déparé liggéey ba tey dañoo jël teg ko ci suñu kanam. Liggéey bi tamit bañ ko jëlee teg suñu kanam ba tey gisaguñ lenn lu ci échec. Waaw, buñ noppee ñu jàll ci sëriñ Basiru, sëñ Daam, sëriñ Seex mi ci gannaaw ak sëriñ Basiru Lo, gaa yooyu yëpp ak ñi nga xam te ne nekkoon nañ fi te dañoo jàpp ci leneen. Ñu ngi leen sant di leen gërëm te xam ne liggéey bi nag mi ngi nii, yoon waa ngi nii. Liggéey sëñ Touba dong la, liggéey sëñ Touba dong la. Du ku ko dong sax da ngay dong lu rëy. Liggéey sëñ Touba la. Kenn ku ne fa nga xool sa bët ne war nga faa àgg, da ngaa war a xool sa bët ne liggéey sëñ Touba bi war na faa weesu. Waaw, ndax sëñ Touba daraam waratu tolloog daray kenn, ndax ba daraja di suufe moo yëkkati daraja ba daraja ne ci kaw. Kon war nañoo jël liggéey sëñ Touba bi yóbbu ko fu liggéey àggul. Waaw, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.